Salaamaaleykum waa Ngor, salaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontante jàkkaarloo ak yéen pour waxaat leen jërëjëf. Jërëjëf ci taxawaay bi, jërëjëf ci gunge bi, waaye jërëjëf ci xalaat yi itam. Jërëjëf ci taxawaay bi ñu am ñun ñëpp nekk ay doomi Ngor, fexe ba élection yi ñu tàmbali ko ci jàmm, mu déroulé ci jàmm, vote bi également ñu defe ko ci jàmm ak salaam. Yàlla dogal kii gañe itam, ñëpp ànd ak sant ko, gërëm ko, sargal ko, ñaanal ko. Ñu ngi gërëm waa Ngor yëpp ci loolu. Ñu ngi gërëm waa Ngor bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal seen kër yi. Bi ñu tàmbalee élection yi, dugg seen kër yi, waxtaan ak yéen, ngeen dalal ñu seeni biir kër, ubbil ñu seeni bunta, déglu ñu, dolli ñu xalaat. Loolu la am solo la. Loolu kontaan nañ ci trop, ndax bi ngeen kaa def, kenn seetluwul ne kii fii la bokk wala fële la bokk. Da ngeen gis ne rek ay doomi Ngor ñëw nañ seen kër, wax ñoom seen gis-gis, yéen itam ngeen wax leen seen xalaat en tant que doomi Ngor, te dencu leen ci dara. Lépp leen xalaat ne baax na, lépp leen xalaat ne mën naa jariñ Ngor rek, waxtaan leen ci ak ñun, dolli leen ñu ay xalaat, dolli leen ay ñaan. Ñu ngi leen a gërëm ba baax a baax a baax a baax ci loolu, ndax ñun gis-gis boobu lañu amoon, moo la bañ dig waa Ngor la mënu la nekk, bañ wax laa xam ne gëmuñu ko. Lépp la ñoo wax rek na doon laa xam ne mën naa nekk, waaye lépp la ñoo wax na doon laa xam ne la la jariñ waa Ngor yëpp la. Ñu ngi leen see gërëm bu baax ci loolu. Ñu ngeen nuyu ba baax ak sargal kilifay Ngor yëpp, tàmbali ci imaam Youssou Ndoye, imaam ratib, di ko ñaanal sunu borom, Yàlla na ko Yàlla defal wér, defal ko tawféex, bàyyi ko fi, bàyyi fi njaboot gi yëpp. Jaare ci moom nuyu ñaanal imaam yi nekk ci Ngor yëpp, di leen sargal, la kontaan bu baax ci ñaan yi, waaye surtout la kontaan bu baax ci taxawaay bi ñu am ci xutba jumaa yi pour fàttaliwaat nit ñi ne leen Ngor nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, te jàmm moo fi amoon, jàmm rek moo fi war a am. Dogal bi sunu borom moo ko amee, képp ko Yàlla dogal mu jiitu rek, naka ñëpp jàppale, naka ñëpp taxaw. Ñu ngi sant imaam yi ba baax, sant ñi nekk ci jotaayu daayira yi ak diine, ñoom ñëpp sant nañ leen ba baax a baax a baax. Ñu ngeen nuyu la sargal le grand jaraaf Ambaabu Sàmba, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm bu baax, di ko gërëm, ndax gis nañ moom itam woote bi mu woote woon, mu doon woote jàmm ak woowaat njaboot gi si ñun ñëpp ñu ànd doon benn, ka nekk far fi nga far, ndax mënoo ñàkk, waaye jubluwaay bi na doon tànn ba jotee, waaye na doon jàmm. Ñu ngi kaa gërëm bu baax si taxawaay bu rafet boobu mu am, ñu ngi ko say sant bu baax. Ñu ngi jaare si moom nuyu conseil des notables, nuyu frais yi également, nuyu mbooleem ko yor ndomb ak tànk cosaan si Ngor rek, ñu ngi laa nuyu, ñu ngi laa sargal, ñu ngi sàkku si yow nga dolli ñoo ñaanal bu baax. Ñu ngi itam nuyu ak sargal le maire Amadou Gueye, ndax jusque là nag il reste premier magistrat jusqu'à passation am. Di ko sant, di ko sargal, di ko gërëm ba baax, taxawaayam rafet na lool. Ndax mbir yi nag niñ kaa waxee, pour jàmm am, ñëpp ñoo saa dugal seen loxo, te gis nañ ne jéem na li mu si man, dugal na si loxoom ba baax ngir jàmm am. Ñoo ngi kaa nuyu, di ko sargal, jaare si moom nuyu mbooleem ko yor ay responsabilité administrative si Ngor, la ko gërëm, la gërëm ñi mu àndaloon ñëpp. Di si profiter la gërëm mbooleem ñi nga xam ne police la wala gendarmerie, SEDA wala Sénat, ñi nga xam ne sur le plan administratif ñoo fi nekkoon ànd ak mairie bi organiser élection yi. Yàlla def mu amee si ak dal, amee si jàmm, noté ñu fi benn incident comme ni mu amee si yeneen dëkk yi. Sant nañ Yàlla bu baax si Ngor, Yàlla def na vote bi déroulé na si jàmm, résultat yi génn na si jàmm, ñu ànd ñun ñëpp célébrer ko, féete ko si jàmm. Ñu ngi kaa nuyu, ñu ngi kaa sargal, ñu ngi sargal waa Ngor yëpp. Biñ ñëwee si kër yi ñëpp, ndax am lañ leen doon wax, mu nekkoon soubassement ñun gis-gis bi ñu amoon moo la ñun ñëpp gis-gis bi moo la on veut bâtir une commune florissante, solidaire, mais ancrée dans ses valeurs yi nga xam ne moo la cosaan ak aada. Loolu nag du mën a am tant que ñun ñëpp ànduñu si. Dinañ am commune baa xam ne commune ba solidaire la, commune ba florissante la, commune ba développée la, ba mucc ayib la, waaye dala sukkandiku si cosaan ak aada, waaye nag ubbeeku jëm si modernité. Àdduna dala dox, mënulaa toog rek nga ne doo dox ànd ak àdduna, fokk nga dox ànd ak àdduna. Waaye li am solo rek moo la baala ànd ak àdduna itam, yow na tënku si li nga xam ne sa cosaan la ak sa aada, mu doon cosaan ba baax, doon aada ba baax, bañ doon noon suñuy maam, doon na ko itam suñuy baay, ñu am yéene téye ko, doxal commune bi, transmettre loolu ñuy doon. Aada boobu bokk na si li nga xam ne Dañu ko dénkoon moo la doon leen benn. Moo tax ngeen gis ci campagne bi, ci yenn affiche ñu bindoon ko ci « Réconcilier les cœurs et les esprits, aller ensemble vers l'essentiel ». Loolu gis-gis boobu moom lañ ci am. Yàlla mën naa def ñëpp duñ bokk gis-gis, duñ bokk jëmlukaay, waaye ñun ñëpp nag mën nañoo bokk yéene. Te mag ñi loolu la ñu dénkoon. Ak la mën a am rek, jubluwaay bi na doon benn. Benn bokkee yéene rek, Yàlla mën naa def xewal. Donc loolu nag ci lañ bëgg a sukkandiku. Waaye pour mu am commune bi, pour mu développer, ñun rek mën nañu ko. Il faut ñu ànd si waa Ngor yëpp, il faut ñu ànd si ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ay candidats lañu woon, ànd ak ay nit amoon programme, te ñoom ñëpp seen programme doonoon nañ fexe ba Ngor baax, nañ fexe ba Ngor soxala ko. Di si profiter ñooñu, di leen nuyu, di leen sargal, di leen féliciter, ndax nag ay la yéwén élection yi ba déroulé si jàmm, ndamal ñi bokkoon si élection yi yëpp la, ndax ka nekk jéem naa si dara. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen a gërëm. Kii maa njëkk a lim moo le maire sortant Amadou Gueye, jiite woon liste Benno Bokk Yaakaar, di ko sargal ak ñi mu àndaloon ñëpp, ak ñi ko votel ñëpp, ak ñi newoon si ginnaawam ñëpp, ndax par parloo mënoo ñàkk, far mënoo ñàkk, waaye ka nekk daal gis ay nit, gis programme, nga tànn bi la neex. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen invité à ce que ñu ñëw, ñu ànd ñu defar Ngor. Ñu ngi itam sargal Antou Gueye Samba, di ko nuyu, moom muy jiite woon Sénégal 2035, di ko invité ñi mu àndaloon, xalaat yi ñu amoon, gis-gis bi ñu amoon si Ngor, ñu ñëw ñu ñëpp ñu ànd ñu dajale yooyu yëpp, xalaat yooyu yëpp, programme yooyu yëpp, ñu ànd ñu defar Ngor. La nuyu candidat Babacar Samb mi nga xam ne moo jiite woon li si wàllu Sénégal. Babacar nag c'est mag la si man, ab xarit la si man. Sànq rek maa ngi si am ko ma waxtaan, mu nekkoon ñu professeurs yi nga xam ne ñoo ñu yoroon COGEN mathématique précisément. Ñooñu itam génération la ba jara sargal, ndax ñun ñii tey si seen loxo lañ jaar. Ñoom ñu yàgg a wan waa Ngor ne ba école tëjee, donte ñu ngay jàngi, mais liñ am si xam-xam dinañ ko transmettre ñuy rakk. Tey ñoom ñoo nekkoon ñuy mentor, nekk ñuy mag. Si profité di leen nuyu moom seen génération boobu, Moustapha Diop bi nekk Banque africaine, ñoom Alpha Babi, ñoo ñëpp seen génération, ñu ngi leen a nuyu di leen sargal. La woo Babacar Samb ak waa wàllu Sénégal yépp, si profité nuyuwaale ma abi, ma grande sœur, di leen wax yéene bi ñu amoon, programme bi ñu amoon, gis-gis bi ñu amoon, nañ ñëw ñu boole yooyu yëpp, ñu ànd ñu liggéey Ngor. Nuyu Khadijatou Cissé, di ko sargal, kontaan bu baax itam, ñaan moom itam na ñëw ñu ànd ñun ñëpp, mu andi gis-gisam, andi programme am, andi expérience am, ñu ànd ñun ñëpp ñu defar Ngor. Nuyu également Ablaye Samb, rakk la si ñun, xarit la, ndax ñoo bokk génération ñun ñëpp. Di ko woo moom tam ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ñëw ñu boole gis-gis yëpp, ñu ànd defar Ngor. Ndax finalité bi, ñooñu ma lim ñëpp ak liste Yewwi Askan Wi ak programme bi ñu amoon, ñoom ñëpp ñoo bokk objectif moom: nañ fexe Ngor baax, nañ fexe mbir yi gën a ñoŋ, nañ fexe lépp gën a baax. Ba fekkee nag ñoo bokk gis-gis, moom ànd bi du war a jafe. Olof dakaa wax sax, ki bëgg ka ko wéttali ak ki bëgg fa mu fanaan, tëjal bunte bi di leen boole. Kon ba ko defee loolu, dama kaa indiwaat si lii rek, wax ne ñoom ñëpp yéene lañ amoon pour defar Ngor. Ngor a ngi fi ba tey nag, Ngor du fi mas a jóg, Ngor a ngi fi ba tey. La wax rek ne war nañoo nag am dépassement parti politique yëpp pour dem si élection yi la woon. Élection bi léegi jeex na, ba dee am na parti ba fi des, benn parti la, Ngor la tudda. Parti boobu nag ñun ñëpp si lañ bokk. Donc maa ngi ñaan ñëpp ñu jiital loolu, ñu jël Ngor rek ñu teg si kanam, ñu jël parti politique yeex parloo yeex yooyu yëpp ñu tege ko nële, ñu am benn jubluwaay, moom lañ defar Ngor. Loolu nag non seulement dama see oo parti yooyu, coalition yi, mais dama see woo waa Ngor yëpp, ndax même cinq partis yooyu wala six, ñooñu mën nañoo defar Ngor ñoom kese. Ngor pour ñu defar ko, waa Ngor yépp lañ see àndal. Ka nekk li nga xam am na njariñ, ka nekk li nga mën am na njariñ, ka nekk sa expérience, li nga dund si àdduna am na njariñ. Nañ ñëw ñun ñëpp ñu ànd ñu defar Ngor. Maa ngi gis léegi le relire léegi livre bi nga xam ne Ngalla Dieye moom la bind sur le management, sukkandiku si Teraanga Sénégal. Nga gis ne tey waa Ngor baa mën a doon faa mën a nekk si àdduna wala nga nekk fii, sa xam-xam amal nañu njariñ. Ñëwal nga partager ak waa Ngor sa xam-xam, sa expérience, sa vécu ak ni nga def yow, yoon wi nga jaar pour que gune yi ñu mën nañ see teg ñu jaar si loolu. Dañ si am mbégte bu baax, di si woowaat ñëpp, di si woowaat ñëpp, di si woowaat ñëpp, na ñëpp ñëw ñu defar Ngor. Ngor ñoo ko bokk, kenn mënu la dem sans ñi si des. Ngor nag ñun bañ kaa tudda, commune bi yëpp la, di ko commencé xëti xeeli jaar jongaraan ba ndërëx nu.
Waaye également Almadies la, Casino la ba Virage, ndax ñun ñëpp ñoo bokk Ngor. Territoire communal bi, ba ñoo prélever taxes yi, si ñëpp lañ kaa prélever. Donc bañ kaa delloowaat itam, si ñëpp la war a dellu. Commune bi, c'est une commune entière. Avantage la nag si ñun li ñu am moo la commune la baa xam ne c'est très moderne, mais également dañ fi am village traditionnel baa xam ne depuis 1432 mu ngi exister. Loolu nag avantage la, am cosaan ba wóor ba dëggu ba sax, mais itam am modernité baa xam ne c'est très ouvert. Donc loolu dañ ko fexe ba ñu fexe boole ñaar yooyu mu mën a doon li nga xam ne moo doon catalyseur pour que ñu développer Ngor. Donc si noonu ñu ngi oo ñëpp ñu ñëw Almadies, Casino, biir Ngor village traditionnel. Képp ka fi am entreprise, képp ka fi nekk chef d'entreprise, ñu ngi laa woo ñu ànd nga partage ak waa Ngor sa xalaat, sa xam-xam, sa gis-gis si Ngor. Ñu ngi see woo ñëpp, na ñëpp andi seen loxo, na ñëpp andi seen taxawaay, na ñëpp andi seen xalaat ak seen xam-xam, ñu defar Ngor. Ngor ba baaxee pour ñun ñëpp la. Kon nañ fexe ba mu baax. Ñu ngi see invité ñëpp. Dinañ fexe dans l'avenir créer ay waxtaan, ñun ñëpp ñu fexe am ay centres yaa xam ne wala cadre de concertation yaa xam ne dina faciliter dialogue bi, mais dina faciliter également ñun ñëpp ñu mën a ànd ensemble pour defar dëkk bi. Loolu moo nekkoon tey woote bi. Di ko tëjee ci sant ak ngërëm. Waa Ngor mënuñu leen a fay. Ba tànn jotee, ñu bëri na fi ñu tànn la, sas nañ la, sas nañ la dëgg, waaye dañoo am mbégte di leen sant, di leen gërëm, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. La wax Ngor dala nekk Ngor rek. Avant élection yi Ngor Ngor la woon, après élection yi Ngor Ngor la woon. L'administration bi fi nekk communale, avant élection yi mu ngi fi woon, après élection yi dana continuer. Si noonu la ñoo sukkandiku la dalal xel ak fàttaliwaat ñëpp li nga xam ne dañ ko doon wax si élection yi. Képp kaa xam ne yaa ngi si mairie bi la liggéey, moo xam nga nekk si dispense, si centre de santé bi la liggéey, moo xam nga nekk si mairie bi wala ñu jël la nga nekk agent ba nekk nettoiement, ak kaa mën a doon nga xam ne mairie bi jëloon na nga la liggéey, nga nekk fa la liggéey, incha Allah duñ la fa jëlee, dañ la fa bàyyi nga continuer liggéey sa liggéey, ndax l'administration continuité la. La bàyyi nga continuer liggéey bañ fexewul ba sa teraanga yokk foofu, incha Allah ak ñun moom sa teraanga du wàññeeku, ndax ñun ñëpp ay waa Ngor lañ. Jële fa ak waa Ngor, indi fa beneen waa Ngor, loolu du yokkute. Déedéet, loolu du yokkute. Ñun waa Ngor yëpp lañ yemale, ndax amuñu gis-gis a politique, gis-gis a parparloo. Ñun benn gis-gis rek lañ am, moo la Ngor ak waa Ngor fañ mën a toll nañ jëm si ak yokkute rek. Kon képp ka fa nekk, mën naa la dalal sam xel ba si am benn njàqare, ndax warula am njàqare, ndax ñun ñëpp ay waa Ngor lañ. Donc lépp la mu laaj rek si ngeen yokk, si mbir yi gën a baax, si ñëpp gën a nekk si jàmm, incha Allah dinañ si sukkandiku, dinañ si taxaw, dinañ ko def. Ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi sant waa Ngor yëpp. Sas bi diis na, sas bi rëy na, waaye la mu diis diis diis, ñun xam nañ ne mën naa oyof, ndax dinañ si ànd ak yéen ñëpp. Ndax ka Yàlla teeñ, ka Yàlla yéen dina ko teeñ, waaye nit ñi itam ka ñu tànn itam nañ la jàppale. Ngor ay goro fi nekk, bañ la dénkee dinañ la gunge, te ñu ngi tàllal ñuy loxo waa Ngor yëpp, di leen wax ne ñëw leen ñu ànd ñu defar dëkk bi. Waa Ngor yëpp ñu ngi leen oo, ñëw leen ñu ànd defar dëkk bi. Ñun de liñ xam moo la lii ab sas moom dañ kaa sasoo rek dox jëm si la. Diis la nag, sas ba diis la, ndax nag ni ko yonent bi waxoon la rek am kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an raa'iyatihi. Képp kañ dénk, ëllëg dinañ la laaj liñ la dénkoon naa ko yore. Loolu ñun bis ba jot dañ see bàyyi xel. Keroog bi résultat yi génnee, ñum xel si loolu la njëkk a dem. Bis bañ jàkkaarloo suñu borom mu duñu laaj liñ leen dénk nañ ko yore woon. Kon dinañ si dem si nit ñu kéem kattan, tekk si ak tolloole, tekk si boole ñëpp, tekk si yéene ñëpp. Waaye loolu itam ñu ngi ñaan na ñëpp ñëw ànda, ñun ñëpp ñu dox si, wax si ba fii Yàlla dogal ñu war faa yem, incha Allah bañ sa tolloo ñu xam ne li ñu waroon yëpp def nañ ko. Olof daal nee na ka def li la war yëpp wàcc naan. Donc ñun finalité bi moo la Ngor daal la yokk. Bëgguñu si benn mbir maa xam ne dañ ko jëmale suñu boppa, déedéet. Liñ si bëgg moo la Ngor daal ba 5 ans yi ñu war a def si mandat bi matee, waa Ngor yëpp sant Yàlla bu baax ne ñoom ñëpp gis nañ ci seen bopp. Ëllëg li Yàlla dogal ëllëg, loolu Yàlla rek moo ko xam. Waaye tey daal fii maa tëje wax ji moo la gërëm leen, sant leen, sargal waa Ngor. Victoire bi du ma victoire man, victoire waa Ngor la. Waa Ngor ñoo dem si élection si jàmm, nekk si jàmm, tànn ki leen doy si jàmm, ñu continuer war see ànd si jàmm. Loolu ndamal waa Ngor yëpp la. Ñu ngi see woo ñëpp, ñu ngi see woo ñëpp, ñu ngi see woo ñëpp. Jeunesse bi nag, jeunesse bi dañ leen a santaat, dañ leen a gërëmaat, dañ leen a sargalaat. Démb ni ma ko waxee garage baax na trop.
Kala dem làmba ja la bàkku, nee nañ nga jóge làmba ja bàkkoo ko gën. Demoon nañ, gañe nañ, jeunesse bi célébré na, c'est très bien, ndax boobu moo nekkoon làmba ja ndaw ji wala élection yi. Waaye làmba ja mag ji nag mu ñoo xaar wala liggéey dëkk bi. Te bëgg nañ nag nit ñëpp célébré keroog bi résultat yi génnee, ñu ànd ñun ñëpp téyante loxo loxo, tànkaax tànk, ñu liggéey dëkk bi ba mandat bi jeexee, ñu ne ah, làmba ja mag ji kat daan nañ, ñu dajawaat ñu ñëpp gaaraas, ñu célébré waat, ñu célébré Ngor yokk gi mu yokk, ñu célébré yi ñu diggee, ñu taxaw gi ñu ci taxaw, waaye ñu célébré mbir yi ni mu jëmee kanam. Ba incha Allah ka Yàlla dogalaat mu war a ñëwaat ci maire bi, dala yokkaat mu gën a jëm kaw, keneen ka ñëwati yokkati mu gën a jëm kaw. Loolu moo la mbir mi. Maa ngi see oo waa Ngor gépp, oo surtout jeunesse bi bu baax, ñu ngi leen see oo, di si woo jigéen ñi itam, ndax nag ay la yoon ab dëkk kenn mënu kaa defar te du si ànd ak jigéen ñi. Loolu moom Yàlla dogal na ko te feeñ na si élection yi, gis taxawaay ba rafet biñ si am. Di si woo jigéen ñëpp. Groupe bi ñu àndaloon ñun amoon na ay jigéen ñi am solo ya si nekkoon, son na si am si taxawaay ba rafet. Waaye yeneen i groupe yi itam, yeneen coalition yi, amoon na ay jigéen ya fa nekk itam am jàmbaarte, am taxawaay ba rafet. Ma xelaat ne day jigéen ñi àndoon ak ñun am taxawaay, bañ boolowee jigéen ñi nekk feneen, ñoom ñëpp am yéene defar Ngor. Man gëm na ma ne Ngor mën naa yokk yokk ba gaaw. Di leen sargal jigéen ñëpp nag, jigéen waa Ngor yëpp, ah fañ mën a bokk rek, sargal nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu ngi leen a xaar si liggéey bi. Jeunesse bi ñu ngi leen a xaar si liggéey bi, mag ñi ñu ngi leen a xaar si liggéey bi, ngeen andi seen expérience, seen jaar-jaar, ñu gën a waxtaanee, xool orientation yi ñoo jël pour Ngor yi ëllëg. Ñu ngee sant ñëpp, ñu ngee gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm si Ngor, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Mandat bi ñu entamé, Yàlla na Yàlla defal ñu tàmbali si bismillahi rahmaani rahim, yeggal ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.